Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Dañ ko ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, démb ci Assemblée nationale wan na lu ne opposition bu Sénégal da leen a dëbb ba mokk rumbux. Yéene kaay bi di Walf Quotidien ne Bamba kay démb li jëm ci yelwaan gi ci mim réew di Sénégal, li jëm ci ñi ñuy jële ci mbedd mi di déguerpissement yi, jëm ci marchand ambulant yi ak wëy yu nekk ci mbedd mi di def lu leen neex, Mamadou Bamba Cissé wax na lépp, bàyyiwul dara. Mu ne lépp loo xam ne bëtam may na ko rek, fitam du ko xañ, dina ko teg ci yoon ci yar ak i teggin, waaye nag li mu war a def dina ko def. Teg ci nee na opposition bu Sénégal, Sonko sama xarit la, yéen fi nekkoon démb ci mim réew di Sénégal, fàtte nag xaju fi, ndaxte nag am na ay ministre de l'Intérieur yu fi jaar ci jamonoy Macky Sall. Ci yéene kaay bi di Réew mi Quotidien, moo Mouhamadou Bamba Cissé ñu dellu ci waat ca discours am ba ca Assemblée nationale. Mu ne dina liggéey de te kenn du ko tee liggéey, waaye lépp ci jàmm ak salaam, waaye tamit ci ay teggin, waaye du nangu ab benn doxandéem jóge ca bitim réew war a ñëw ci réew mi liggéey bu fi nekkee di yelwaan ñu koy bàyyee. Ci digganteem ak Ousmane Sonko nag, maître Bamba Cissé ne maa ngi assumé sama xarit ak moom, sama xarit la te man sax dama kaa bëgg nag. Démb la yëkkate yooyu la kàddu ca Assemblée nationale gi yenn ci député yi yéenekaay bi di Laas doon ko regañeeru wala lu leen ñu teg ko ko. Moom Bamba Cissé ne leen nag tontu du forox ci yéenekaay bi bii di Laas. Laas nag des ak ñun ak Mimi Touré. Mimi Touré mi ñuy tudd ci mbiri Conseil économique, social, environnemental ak rapport IGE. Yéenekaay bi dellusiwaat ci ni Mimi Touré wekk nañ ko ay gët ngir lijjanti ay mbiram. Yéenekaay bi di L'Info ne moom Mimi Touré yebal nañ ko ca pôle judiciaire financier ngir ñu xool rapport bi ko topp ci IGE lan la ko toppee ak milliards yi ñu koy toppee ci lan la. Mimi, yéenekaay bi di L'Observateur ne moo nekk ci diggante Diomaye ak Sonko. Ci diggante Dakar ak Abu Dhabi, yéenekaay bi di Le Soleil dellusiwaat na ci ak premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko, moom mi dalal waa Émirats yi fii ci réew di Sénégal. Ndaje moomi lee mu mel na ña ngay accélérer la cadence. Mbir mi daal lépp ñu ngi koy doxal ci ay projet yu rëy yoo xam ne fas yéene nañ kaa séq jëm ci réseau bi ñeel wàllu gaz bi, waaye te li jëm ci wàllu gànjar bi di mine ak fer bi ci réew di Sénégal. Waaye tamit dinañ fi créer ay production jëm ci wàllu engrais, waaye tamit ay logements sociaux ci réew di Sénégal. Sénégal séq ko ak Abu Dhabi. Mu mel na ngan la Ousmane Sonko doxi woon sërica bi mi ngi noonu. Di enquête ne waa Émirat kay song nañ mim réew di Sénégal, indaale fi nag sërica bu duun ci wàllu coopération diggante Émirats arabes unis ak Sénégal. Ci diggante Boucar Diouf ak ki di Abbas Fall, maire bu Dakar, mbir ma ma ngay gën a tar. Ginnaaw Boucar la mu bindoon ci Abbas Fall ak partem, démb Boucar dem na ci kanam yoon ñu bàyyi ko. Ki di Abbas Fall nag mettit lu loolu, jàpp ni daal li xew nii kenn xamul lu mu doon, ndaxte Boucar dafa mel ne li mu bokk ci coalition Diomaye moo ko may sañ-sañu mun a def lu ko neex, dem ci yoon génnaat te dara fekk ko ci. Ci yéenekaay bi di Point Actu ñu ne geeru lieutenant yi la ci diggante Diomaye ak Sonko, ndaxte Boucar bu coalition Diomaye ak Abbas Fall, Abbas ne Boucar ak li mu def yëpp bu génnee ñibbi mooy li affaire bu graaw la, te nag sagalul mim réew di Sénégal, ndaxte buñ ko protégé du ñàkk li mu ànd ak Diomaye kase la. Boucar na nekk bu dee Diomaye moom ba sagar xeeñ, ndaxte dina wéy di ànd ak moom. Waaye balaa loolu, ki di chef de cabinet bi du Ousmane Abdoulaye Baro moom génnoon na moom toj kaas yi di métti lu dal gi ñuy dal ci kaw Jomaay, waaye nag dal gi ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko ak i gaayam. Kii di Abbas Fall di junj ci yéenekaay bi ne mën nga ko def, wax lu la neex, dem ca yoon génnaat. Mu ne loolu catastrophe la te njombe la ci réew di Sénégal. Ànd ak Jomaay daal tax lu la neex def. Li mu def mi ngi ci yéenekaay bi di Yor Yor. Moom Madiambal Diagne daje na ab magistrat bu rëy du doomu Sénégal ci lu doon nëbb ca réewum France. Loolu nag tax xel tey ci dossier bu Madiambal Diagne. Dossier bu Tahirou Sarr ma ngay avancé. Yéenekaay bi di Les Échos ne Tahirou Sarr min jàppandoon ak Farba Ngom, mbir ma ma ngay yëngu. Àllarba ji incha Allah moom Tahirou dinañ ko déglu. Ginnaaw nag ban ko jàppee ba léegi ci 28 weeru février atum 2025 bi mooy bu njëkk ñu koy déglu ginnaaw tuuma yin teg ci kawam. Ginnaaw ban ko yóbbee ci garde à vue, moom moo get ñu fa doon jaay xaalis bu bari ci mim réew di Sénégal. Yéene kaay bi Libération ne enquête bi li mu wane mooy moo get takk der yi dem nañ ca Mbaaw, Yoof ak Thiès ngir xool oto moo get yooyu le. Bokk na ci ay véhicule de luxe ak yeneeni juróomi daamar yoo xam ne moo get daf na woon oto yi ña nga ca Thiès, ba tey kenn gisu ko. Enquête ba ak coowal moo get mi ngay wéy ci yéenekaay bi di Libération. Ci yéenekaay bi di L'Observateur nag, lu doy waar xew ci dal ci ministère bi ñu dénk li jëm ci wàllu tàggat yaram ci ñàkk teew Sénégal ci Jeux africains de la jeunesse. Moo tax président fédération yi nekkee ci mim réew di Sénégal ñoom mettitlu ko ci ñàkk teew googule, ñi jàpp ni càgganteeg ministre bi la di Khady Diène Gaye. Moo tax waa athlétisme ak waa taekwondo Ñoom ñëpp mettitlu ko ci ñàkk teew googu. Léegi gis ne ministre bi moom moo sàggan, ndaxte yàgg nañ ko artu di ko yëgal, mais mu lettu rek ay déglu ma, maanaam di leen tànqamlu ba Sénégal Jeux africains de la jeunesse yoom waroon dem day mujj a toog xaar. Walf Quotidien ne ginnaaw ay correspondance yoo xam ne fédération bu athlétisme, tennis de table ak taekwondo ak yeneen fédération yéene nañ ko ministre bi, waaye ministre bi tontu wu ci. Waaye ba mu demee ba xam ne njombe am na nag, def na lépp ngir mën a jubbanti mbir mi, waaye boobu fekk na béy wey na mbuus, maanaam looy ñaaw ñaaw na ba noppi, day gën a ñaaw rek. Moo tax yéene kaay bi di Walf Quotidien ne ministre des sports Khady Diène Gaye dafa def hors-jeu.
Ngoog, ndax penalty dina ci amam déet? Ñu ngi koy jaajëfal. Omar Bun Xataab Gueye moo ñu doon faram-fàcceel xibaaru yéene kaay.